Seen yoon nekkatu ci wax ay waxi boppam. Wax na xuma Ousmane Sonko ko waxam déet.
Ah, parce que yaay Fatima Yaay Fatima démb wax na si point de presse, nee na Azura moo ko wax loolu, Azura moo wax loolu.
Ñetti yoon. Waaw, ma ne ñetti yoon. Man tudduma turu kenn.
Waay.
Man nit ku nitoo diku laa wax. Dama ne damaa yaakaar nag ñun Ousmane Sonko, ñun nit ñi ko topp, su demee ba ñuy batalee nit ku nitee diku nag, damaa yaakaar ñun Ousmane xamul sunu dayoo yaa laa yaakaar.
Waay. Est-ce que Ousmane moo ko batale sax?
Ah déet, waa damaa wax STC, damaa sette, dama koy leeral rek na ko am na dof bu génn ci pénc mi waxal la.
Est-ce que
Bu fekkee yaa wax assimil, boo waxut ñu xam ne waxoo, te gëmuñu ne gëm nañ ne sax waxut, waaye daa jot ñu canaliser dof boo xam ne du wàcc alalam, du wàcc alalam, te lépp lu mu bokk ak yow mën na laa war xëy wor la.
Waay. Ah bon?
Dof bu dul wax dëgg, bëgg alal, boo wutee bi yar mën naa dem liggéey. Dañoo war a moytu dof boo xam ne nit ñi dañ koy déglu, te tey bu subaa ñu ne dof la, bu subaa ñu ne nit la.
Waay. Waay.
Nit nag mënoo koo jàppee dof tey di ko déglu, suba nga jàppe ko nit di ko déglu. Bu yàggee yow da ngaa dof ne moom.
Ah, mais si yéen la bokk, si yéen la bokk nag.
Non, defal ndànk, ñun la bokkoon. Ñun ku ñëw bokk ak ñun, ñun Ousmane Sonko seul lañ àndal. Képp ku bokk ak ñun aw doxin ñu ànd ak yow, ku bokkut ak ñun aw doxin ñu tàggoo ak yow. Waaye li ñu bëgg a wax daal patriote yi mooy Lamine Daaru moom kenn dugalu ko ci kaso bi ku dul ñun patriote yi.
Waay.
Kenn dugalu ko fa. Ku tudd procureur tooñ ko, ku tudd ministre de la justice tooñ ko, ku tudd waa APR tooñ ko.
Waay.
Waa APR pelantuwuñ ko. Te maanaam liñ leen boolee ñoom ñëpp ci benn mbuus, boole leen projet, bokkuñu benn fee buñ def. Kenn bokk ci sa morom loo def.
Waay.
Xam nga Maaw Juuf li mu def Lamine Daaru def ko,
Waay.
te li mu def moo gën a garaaw fuuf. Ñoom lañ boole. Gay na mag yi démb lañ ko yóbbu, démb lañ ko boole ñoom. Te gëm ma xanaa du même fee lañ leen war a boole, n'est-ce pas? Ndax buñ bëggee jël Lamine Daaru dugal ko ci saagakat ya, mooy ñun liñ bëgg ñun duñ ko def.
Waay.
Bis ni ki tey nag ñun liñ jël mooy képp ku génnati ci pénc bi, Ousmane Sonko am nay avocat, police a ngi fi, gendarmerie, cybercriminalité ngi fi, procureur a ngi fi.
Ndiaye doo leen découragé na xanaa Ndiaye.
Non, loolu du découragé.
Ah mais Ndiaye, képp ku wax Ousmane Ndiaye, mais yéen défenseur Ousmane Sonko.
Non, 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 loolu non, non, déedéet. Ab défenseur da nga koy wutal ay matuwaay.
Waay.
Bépp équipe bu am sab défenseur bu blessé da nga koy faj, waaye doo ko seetaan, ndax match yi duñ benn duñ ñaar.
Waay. Waay.
Léegi nag bu fekkee ñun dañuy boole défense ka duggi kaso, dañuy bàyyi défense bi te bokk ci supporters yi di seetaan, am jàmm nit ñi.
Ah bon?
Ah waaw, toog di seetaan tàcc bu match bi jeexee nga dem ñibbi, ku ko yaa xam. Bu dee loolu lañ bëgg mën nañ ko, te du tee nag lu ñu war def ci parti bi ñu def ko. Su watee jotee ñu dem wote ji, du dëgg.
Waay.
Bu lu ñu waree wax ñëw ñu wax ci. Waaye nag naam nag waa APR moom génn nañ yàq Pastef nangam. Waa Pastef am nañu porte parole, parti bi am na ñu war a waxal parti bi, parti bi am nay avocat, am procureur a ngi fi. Na kenn ku ne jéem a défendre sa bopp. Ndax man borom njaboot la.
Waay.
Laa ñu daaru yaayam bu fekkee bu dee gëjul Ndakaar, bu fekkee maanaam ñëw Ndakaaroom gii, soo ko laajee dina la ay ati at ak ñëw ma Ndakaaru.
Waay.
Kon buñ jàppee doomam ji dugal ko fii jaaxle na. Ay famem ñëpp ak may woo démb ba léegi.
Ñoom nan lañuy dundee situation bi?
Du dëgg. Waaw, mais muñ, ndax xam nañ seen doom góor Yàlla la, te xool nañ liñ ko jàppe ak tooñ nekku ci. Ndax xam nga li gën a metti mooy ñu jàpp sa doom mu wax wax joo xam ne yow nanguwoo kenn ko ko wax ci sa kanam. Waaye yow mii sa doom wax nga xam li mu wax, da ngay xam ne lii nga ko nàmpal moom la wax, waaye lii du saaga. Ku ñu toppee saaga saaga woo, ku ci naqarlu saaga rek da ngay sarse làmmiñu daaru, te làmmiñu daaru mës a sarse kenn, mës a sarse kenn. Képp ku mës a nekk ci jafe-jafe, nga tooñ ak nga ñàkk tooñ, boo gestoo gis nga ko.
Waay. Waay. Ndiaye, li ma la bëgg laaj mooy ki ñuy wax sànq, xëy na mën nga doo jaar ci turam parce que dafa def benn sortie te dafa am benn vidéo seen bëgg naa nga illustrer ma ko bi muy génn Rëbës. Moom Azura dama fa gisoon ñuy jàpp quoi, maanaam ay Boy Dakar, Bamba Niass, Fall Paradise, ñëpp laa fa gisoon.
Ñëpp
Vidéo baa ngi nii, gis nga ak Mor Parkin, gars yi laa fi ay Diop Taïf, yow yaa ngi si ginnaaw noonu waaye ak la Tigresse, je pense noonu la tudd tam léegi, Ndeye Diaw, voilà.
ñëpp ñëpp. Diop tey fa nga ne maa nga fa. Nday Jaw, kii Nday Jaw la, femme bi Nday Jaw ma nga dëkk ba Pikine.
Waaw, gis naa leen, gis en fait. Waaw, léegi ñii waaw ak maman.
Kii mama xale bi mama la tudd, maam Thierno bébé faa.
Waaw, mais léegi lii ñii waaye léegi yéen moment bi nga xamante ni démb presque ay 17 heures, ah ay 17 heures, 16 heures et demi si la décision bi génn. Moment boobu Azura mi ngi doon def plateau Seneweb. Lan mooy problème bi ba demul assister mbir mi?
Kooku nga tudd, ki nga tudd, man duma ko tudd, ndax man gor gor dañ ne gor du jàppale bàyyi.
Waaw. 3 mois si ginnaaw yaa ngi ko doon xeexal.
Ah kay, gor bu jàppee ku ko jàpput da ko war a bàyyi su goree. Ñun duñ jàpp ku ñu jàpput. Te image yi dafa firndeel lu bari.
Doo génn benn image démb ak bërki démb mu nekk ci. Doo ko génne fii.
Waay.
Ña fa nekkoon ñëpp mën na leen a génneel seen image. Te moom ki ko yóbbe woon lii, Làmmiñu Daaru ko porte plainte.
Waay.
Ki ko yóbbe woon lii, Làmmiñu Daaru moo ko porte plainte.
Waaw.
Di wër fépp nag foo xam ne war na faa dem jooytu ko, mu dem jooytu ji ko fa.
Waaw.
Moom Làmmiñu Daaru.
Waay.
Di yor otoom di ci sol carburant. Yéen nalut fanaanu dul. Ñu njëkk am permis visité leen ci la bokk.
Waay.
Moom Làmmiñu Daaru.
Waay.
Démb bi mu déggee ne émission bi waa ji da koy def yi, dafa wax ne ci kaaf gi mu ne nii leen ko bu mu tudd sama tur.
Waay.
Ndax jotee moo jiitu jote.
Waay.
Ay moo ngi nitu tuddantee kenn ci ñooñu.
Ah bon?
Dañuy rombante gauche droite, duñ tuddante. Nit nag bu fekkee da nga ko mën a bàyyi, war a mën a bàyyi deram. Mooy jikko yi nit.
Waay.
Nit soo ko bàyyee ba mu xam ne da nga koo bàyyi, ay àndandoom xam ne da nga koo bàyyi, da nga war a bàyyi deram.
Waay.
Li mu wax dara du ci dëgg.
Ah bon?
Làmmiñu Daaru moo wool Waly Diouf Bodian. Influenceurs yi ñi ëpp ñu ci déggante Làmmiñu Daaru la. Làmmiñu Daaru biñ koy woo ñoo toog maa ngi moom kër Sëñ Assane Mbacke, maa ngi koy nuyu di ko siyaar. Bi mu paree la woo Waly Diouf Bodian. Birame Souleye min ne moo joxe numéro am, loolu du dëgg. Birame Souleye ba amoon ko muy laaj numéro am, yaay Fatima la koy laaj, te Birame Souleye yor na numéro Làmmiñu Daaru. Amul ko ko ci yorul. Gis nga nit ñi suñ toogee ci plateau yi nañuy wax dëgg.
Waay.
Te bëgg te bay bàyyi gis leen ma nii laa toll, maa doon def nii, maa doon def naa.
Waay. Waay.
Loolu intéressé suñu ñun Ousmane Sonko ñu intéressé. Mais làmmiñ mënut a lekk morom jot a ñorut. Li mu wax ci làmmiñu daal dara ci dëgg. Dara du ci dëgg. Moo dàqatoo ñëpp te bam tooñee dañoo taxaw ne tooñut. Raggub daram ba mu set. Génn ko indiwaat ko suñu biir. Su mënee génn suñu biir nag na yam ci génn suñu biir, waaye bu mu tugg lu ñu fenal.
Waay.
Doq noo wax gën noo xam lu ñuy wax.
Dem ay conseil leen doon jox de.
Plateau moom dafa war a wuti conseil ba mu na doxi conseil. Menn moom rek lañ fi tuddi na daa doof. Kese. Ñi naan wutal nañ koy kayit, ñi wutaluñ koy kayit. Kon kooku ñun seen tuunu conseil am. Bu amee conseil na koy conseil boppam. Làmmiñu Daaru mësul dugg ci kontam fekk ci mu wax Ousmane Sonko lu ñaaw. Mësul saaga président Diomaye. Am na ko fi saaga président Diomaye. Kooku la ñu war a conseil.
Ah mais yéen a ko doon protéger jamono boobu.
Waa defal ndànk rek. Përngalum ndey ak doom, saabum ndey ak doom, përngalum ba du jeex. Ñun dañoo mën suñu nit. Yonente bi dana sa mbokk bu tooñee da nga koy jàppale. Suñ ko tooñee nga jàppale ko. Ñu ne ko yonente bi sa mbokk bu tooñee nuñ koy jàppale? Mu ne da nga koy jàppale moom génn ci nga woo ko ci roq na ko yaa tooñ. Wax nañ ko ko di. Waaye li ma bëgg a leeral foofu mooy ku dem ba Làmmiñu Daaru nekk ci kaaf, ñu ne ko diw day def émission, mu ne ko nee leen ko bu mu tudd.
Waay.
Moo waral tey ji damaa sonn, waaye bi ma woowee dama naa dem leerali loolu. Ndax fa yow la egg, man la eggu fa. Làmmiñu Daaru waxloo ko, jubawut ak Làmmiñu Daaru, jubawut ak man, jubawut ak yaayu Fatima, jubawut ak Oustaz Ceeb, jubawut ak Bamba Ñas, jubawut ak kenn. Ndax jikkoy boppam ju bon, jikkoom ju ñaaw.
Lan moo ko indi?
Defuñu ko, waxuñu ko. Chaque jour muy yàq sunu der bi, te moom ab deram daa yàqu. Ku yàqu mënta yàqu, mënta yàqu defaru. Du dëgg. Loolu naqariwuñu.
Waay.
Mais Ousmane Sonko mi mit exposé bis bu set, Ousmane Sonko nee na ma lii, Ousmane Sonko nee na ma laa, dara du ci dëgg.
Waay. Waay. Ah bon?
Bari na nit ñu nekk ci parti bi duñ wax ak Ousmane Sonko, waxuma la ak dof ya. Mën na tudduma turu kenn.
Waay.
Kun jël samay wax moomale ko ko moo xam. Beneen bi ci topp mooy ñim ne moo leen woo, maa leen jox seen numéro, dara du ci dëgg.
Waay.
Ñooñu bu mënoon a xam na ne bu dem Souley du toog di démentir. Waly Diouf Bodian du toog di démentir. Waly Diouf Bodian làmmiñu daal ni ñu jaxasoo ko kenn sama baat ca poto.
Waay.
Su amoon ku ñuy laaj numéro am, yaayu Fatima la. Te xam nga ne yaayu Fatima maa ngi koy nuyu à passage. Képp ku nu jàpp du lekk du naan, jooy guddi ak bëccëg ba fii may wax ak yow, soo ko woon ranko ñuy wadd. Nit ku mel noonu nga am ko benn waaye chaque jour mu ne maa xam lii, maa wax lii, maa dara la ko Ousmane Sonko waxut. Dara ba dara booloo. Nit ñuy fenale noonu lay fenale président Ousmane Sonko. Barke Seexul Xaddim. Àddina li ci gën a bon mooy dof bu mën a fen. Yàlla nuñ ci Yàlla musal. Kooku côté am loolu laa ciy wax.
Ndiaye jubóo dina am de. Parce que gisoon nañ fi Ousmane Sarr ak Diop Taïf lu ne waxante nañ ko.
Dama ne dama ne dama ne jubóo xuloowuma, jubóowuma, man dëgg laay wax ju kenn du dindi.
Yéen moom kenn xajul seen diggante moom vraiment. Waay.
Dama ne Làmmiñu Daaru nee na bu mu tudd turam waru ko woon a tudd. Nit su ngeen mënewut ca biir ñàkk mane ga, boo amee sag njàmbur maa ngi ni tudd moom turam man ndax mënewun, kon daa waroon a bàyyi turam. Lii mu toog ci plateau bi wax ko ci Làmmiñu Daaru a ba seet dara du ci dëgg. Moom coow li moo ko mujj yëg. Kon nu mu koy informé nit ñi?
Bi ko kilifa yi yëg, yëgu ko. Moom yëg, moom mujj dernière heure la yëg. Demul police seeti leen.
Ouais.
Demul tribunal seeti leen. Demul kaso seeti leen. Suur ban ko nee wuub mu départ génn dëkk bi.
Ouais. Ouais.
Ñoom ñoo àndoon wëri ko ñun.
Ouais, yéen.
Ba gis ko indi ko. Sangu ko yóbbu. Ñu yóbbu ko tribunal nu ànd. Nu yóbbu ko kaso nu ànd. Dem jëli ko kaso yóbbu këram. Ñun gàcc ngalaamaa ñun. Gàcc ngalaamaa laa mi ñu daaru. Jëf jooju nag ku la ko lebal boo ko mënta fay. Bu la ñaari baadoo la jurut tamit juddu nga di baadoo la. Boo amee jul fulla ak fayda jom joo xam ne toll na ne mën ngaa xëy na fi ñukk sa niti démb, war ngaa am fulla yi bañ leen a tudd. Làmmiñ daar nag tooñ na ko ba ca kanam suñu borom ndax tudd gi mu ko tudd. Bu waxoon ci moom dëgg sax làmmiñ daar nee na bëggut, waxuma laa ba ma waxee ci moom lu dul dëgg.
D'accord. Mi ngi noonu. Bon, xam naa kon mercredi yéen a ngi waaj dem soutenir dem lan ngeen di xaar justice bi mercredi parce que flagrant délit la dem bon yooyu waay
Justice bi xaatuñ ci dara ndax tooñ nañ ñu, tëj nañ ñu.
waay
Ñun suñu borom lañ bàyyee lépp. Du benn mbindeef bu yendoo ci fanaan ci réew mi di yendu ci réew mi. Suñu mbir yëpp wékk nañ ko ci suñu borom. Bàyyee nañoo làmmiñu daaru ay mbiram suñu borom. Naka jekk nag moo ko yor. Waaye ab jullit daa baaxoo bu mu natt dalee ci kawam mu delloo ko ci suñu borom. Bàyyeewuñ ko procureur, bàyyeewuñ ko justice, bàyyeewuñ ko kenn.
waay
Li Yàlla dogal ci làmmiñu daaru pare na. Ndax ñun jooytootuñ jëmale ci génn kilifa.
waay
Ak njaboot mën ñoo xëy di jooy ñetti fan. Yaay naxut, bàyyi naxut. Du dëgg. Kon nag bu nu yeewoo war nañoo xool faneen fun jooy jëm.
waay
Kon nag sunu njàmbat suñu borom rek lañ ko jàmbatun, astaghfirullah.
waay
Sunu yaakaar suñu borom lañ koy delloo. Di ñaan moom mi nga xam ne moo ko teg natt bi mu teggil ko ko.
waay
Amul genn kilifa nag goo xam ne si nii ñu ngi la koy diis ku du Yàlla suñu borom. Ndax démbul ak bërki démbul li ñu yendoo fanaane ko. Képp koo xam ne daal seetaan nga ñu ci ngir Yàlla jëmmi rasulullahi, continuer seetaan na, continuer rek seetaan na. Nun liñ bëgg suñu borom dina ko defal.
waay mais est-ce que lii jar na ko? Seen waay ma affiche bi lii jar na ko parce que dama gis patriote yu bëri ah du ma seytaane nag damay laajte rek balaa ñuy jël lépp xëpp ma ko. Alors dama gis nii pas de partage, pas de live, amul partage, amul live, boycott le projet. Lii yéen créateur de contenu yi ndax yéen a ko teg ci penc bi wala ay nit a ko defar teg?
Xam nga xam léegi de lii nii affiche bii, xam nga doomu aadama bu ne sa tolluwaay.
Waaw.
Ousmane Sonko bi mu taxaw naan gatsa gatsa foofu la tolloon.
Waay
Xam ngeen Ousmane Sonko baat bu ñàkk kersa du génn ci gi mu ñëw. Gatsa gatsa olof yu leer nañ la. Gatsa ju njëkk ji yow yaa ko moom. Gatsa ju mujj ji ke la ko waxa ko moom. Mooy gatsa gatsa. Booy jënd kër, kër gi nga ñu ne la 200 millions lay jar, nga yor 100 millions, ma yor 100 millions, da nga indi sa gatsa, ma indi sama gatsa.
waay
Mooy gatsa gatsa. Ñun waxuñu dañuy gatsa gatsa. Da ngeen di diglu olof yi may wax bu baax.
waay
Waxuma dañuy gatsa gatsa. Dama ne lii tolluwaayu gone yi la. Ndax ak njaboot bu fekkee dañoo jël seen lépp jox la ko, seen énergie bépp ñu jox la ko, tëdd kaso ay mois yu dul jeex, xeex bi mett nuy xuus ba génn la ci, continuer nag ba di jafe-jafe yi nga xam ne Macky Sall ñu ngi leen ko doon teg, ñu continuer di leen ko teg te gisuñ fenn fuñ ko jooytoo. Buñ xëyee def benn poste, li ma yaakaar li gën a rafet bu dee patriote pur et dur nga, danga naan ku mësul taxaw di yuuxu de, bu yuuxoo am na lu ko laal, ñëw na ko baa jàmm la lu xew, mu diglu ko.
waay waay déglu ko.
Ñun démb ba léegi au moins sax xanaa war naa am genn kilifa gu ñu woon nañu seen njàmbat dégg naa ko, dalal nu wax ak nun, defal nu dal xelal, dalal sunum xel. Waaye dama ne ànd àndum nawle, ñun yoruñu tariixa, ab parti lañ yor, ab jullit laa, ab murid laa, ñaar yooyu féete na boor. Maay xool parti bu ma neex ma bokk ca, Pastef laa moo ma neex. Waaye nag du ma fa jaay sama ngor benn yoon ñu may jënde, ñu may soppeeb jàmm, xalaatuma ko.
Waay
La may ànd ak président Ousmane Sonko mooy nawloonte, ndax dafa génn wan ñëpp ngor ak dignité, fit, fulla, mu fekk ko ci ñun, ñun ne ko yaa ñu doy ànd ak moom. Kon nag bu ñu demee ba egsi ci 2025 ñu gis injustice bi tourné waat sarse wu ci ñun kese, am na droit taxaw nag wéqu nag.
waay
Waaye li gënoon a rafet nag moom wala kenn mu toog dajale ñun ñëpp ci saal nañu lii ak lii kat dalu leen yéen dong, ñun la daal. Làmmiñu daaru yi lii li muy metti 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 bi mu gisee réaction sénégalais yi daa sedd ci xolam. Waaye réaction sénégalais yi boo ñi am Sénégal ñëpp ay sénégalais lañ, Mais réaction autorité yi moo gën a néew ci réaction sénégalais yi.
waay
Mel na Waly Diouf Bodiang gis mu bind ñëw. Abass Fall, maire Dakar, ñu ngi koy sant baax di ko gërëm.
Cheikh Thioro.
Cheikh Thioro Mbacké, ñooñu ay am di jàmm Lamiñ Daaru lañ. Ki taxawoon fii ne ko saaga Sonko saaga leen. Bindut, waxut.
Ah, Birame moo ko waxoon ni.
Bindut.
Sax la ko waxoon.
Moo tax ma ne la Moo tax ma ne la gone yi nañ xamaat ba baax fi ñu teg seen tànk, parce que lii mbind mu tooy xépp mun mën a jàng mokkal ko la.
Sonko saaga leen ko.
Képp ku génn te saaga Ousmane Sonko, moom la engagé. Képp ku ci tontu ban jàpp la, yow la engagé. Du dëgg? Loolu mooy wax ci publication bii nag. Gone yi ñoo décidé ne dañuy toog boycotté. Boo ko déggee mooy nit nag mënta am aw naqar woo xam ne ci tànkam la tàmbalee ba ciy noppam, mu koy boole feccum sabar. Mënul nekk. Liñ bëgg mooy focus ci sunu ñaari frères yii, ban teggi injustice bi ñu leen teg, ñu dellu si ci ñun, ñu doog a continuer leen di def. Loolu lañ wax. Ku mu neex nag nga def lu la soob, waaye ñun lii.